Téléspectateurs yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di leen béggee, di leen ziar, di leen wax ni yéen a ngi seen émission Runkum Daje. Ki leen koy defal nag di seen xarit, seen mbokk, seen doomu ndey Bamba Thiam. Ñu fas yéene waxtaanee combat bi nga xamante ne nii moo dox ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ne nii mooy Gouye Gui. Dem nañ seen i open press, waaye gis nañu seen i entraînement, gis nañu seen i état, waaye nag dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax. Waaye bu ñu nee Runkum Daje nag, xel yëpp day dem ci ki nga xamante ne nii mooy Fadam 2, expert bi nga xamante ni saa su ne bu waxee ñëpp xam ni macha Allah. Waaye balaa ñuy def dara, dañ koy jox mu nuyoo, nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan Fadam Tour. Fadam, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ziar.
Bamba, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal réew mépp, di ko ñaanal sénégalais yi, di ko ñaanal képp koo xam ne nii rek yaa ngi teewlu ci YouTube bi. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal monde làmb, di ko ñaanal ñëpp. Di leen wax rek nuyoo bi nga xam ne moo gën nuyoo rëy ci nuyoo yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi nag gëj nañ ñoo gis temps yi, xam nga rek problème mu matériel la woon ak yenn affaire yu sew yi. Ñu ngi ci nag, ñu ngi ciy liggéey bu baax pour loolu gën a ñëw. Ñu ngi ñaanal nag monde làmb yëpp. Bamba, yaakaar naa ne tey jii buñ ñëwee fii, ñu ngi nuyu suñuy kilifa yu mag yoo xam ne ni tey jii kenn mënta dem bàyyi leen ci wàllu làmb ndax dañ ñuy jàppale. Ñu ngi nuyu Omar Sow murid bi.
Omar Sow.
Taalibi Serigne Touba boobu, ñu ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi nuyu bu baax kilifa goo xam ne nii mu ngi Kër Massar, di dimbale ndaw yi Kër Massar, di leen taxaw bu baax a baax a baax, di leen jàppale. Ñu naan ko Mara Sow.
Mara Sow.
Mara Sow mu ngi dimbale ndaw yi Kër Massar, di leen jàppale, di leen jox liggéey bu baax a baax a baax.
Loolu am na solo.
Maa ngi nuyu nag Serigne Ba, borom Touba ak Jolof. Maa ngi koy nuyu bu baax Serigne Ba, maa ngi koy nuyu bu baax.
Kenn du moom.
Borom Touba ak Jolof, maa ngi koy nuyu. Bamba, noonu laa ibbee di nuyu Sénégal yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Ndeysaan, fi ma la fekk ni mooy fan? Ndax bi ma ñëwee gis naa matériel yi, macha Allah, gis naa ñi nga xamante ni nii ñoo fi ñëw di entraîner si, gis naa fi tamit ñoo xamante ne nii seeni forme macha Allah. Fan laa la fekk nii, Fadam?
Waaw Bamba, yaa ngi des sport.
Def sport ah.
Waaw, def sport mu ngi fii ci rond point Cyprès. Nekk salle boo xam ne nii troisième étage la. Bépp matériel boo xam ne da koy jéggaane tey jii rek ci wàllu MMA wala ci wàllu boxe wala ci wàllu musculation wala ci wàllu athlétisme yëpp am na fi. Muy salle boo xam ne ni ay doomu Sénégal ñoo ko moom, investir ko, te yaakaar naa nañ doon uti bitim réew am na ci réew mi.
Ndax li ma fi gis macha
Moo tax tey jii lépp loo xam ne ni indi nañ ko fi rek. Moo tax tey jii ñu préparé pour ñëw fii tey tourné fi émission bi pour wan monde làmb ak monde sport. Kër Massar lii am na fi. Am na fii ci rond point Cyprès. Champion bu nekk war na fi mën a ñëw préparé si Bamba Dioum.
Ndeysaan, jërëjëf. Defe naa ne dégg ngeen kàddu yi nga xamante nii moom la Fadam ubbee, muy la am solo, ndax fii nii def sport am na solo, ndax bi ma fi ñëwee gis naa fi qualité. Gis naa fi tamit moniteur yoo xamante ni macha Allah danañ la jàppale ci wàllu entraînement, ku mel ni maître Bolo, voilà, mu ngi noonu. Waaye Fadam, buñ duggee ci combat bi nga xamante ni moom la ñu ubbee, muy Reug Reug ak Gouye Gui. Tey ji bi nga gisee ku ci nekk sa open press ak ni la mbooloo mi wuy see, sa xel ak sa gis-gis, lan la la njëkk a jox ci ñaari mbër yi?
Bamba Thiam, maa ngi nuyu réew mépp. Li tax may nuyu réew mi mooy réew mi mënuñ leen a fay. Bamba Thiam, dama seetaan Guy gi signature am ak Reug Reug, jàkkaarloog ñoom ñaar. Xool Reug Reug, xool Guy gi, dégg seen communication, waaye loolu doyuma. Ma ne ñëpp ne ma Fadam nañ ci def émission, man leen teel na. Naa bàyyi ba open de presse Bamba, ma xool ñaari état de forme bëri, doog cee mën a wax.
Dëgg la.
Bamba Thiam, am ay photo yu rëccee ci Guy gi ci entraînement, ci contact am feeñ. Am ay photo yu rëccee ci Reug Reug ci entraînement am, ci contact am feeñ. Muy Bamba Thiam, muy combat boo xam ne nii réew mépp a ngi koy bàyyi xel. Muy combat boo xam ne nii tey jii combat bu mën a am surprise. Muy combat boo xam ne nii tey jii lépp loo xam ne nii ci axlu làmb la bokk rek mën naa feeñ ci combat bu Bamba. Mu nekk combat boo xam ne nii réew mépp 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 a ngi koy xaar.
Ñëpp a ngi koy xaar.
Réew mépp a ngi xaar combat bu Bamba. Tey jii loo ma ci laaj rek ci wàllu avantage, ci wàllu bëri, ci wàllu xeex, pare naa pour tontu la, ñu may ko amateur yi, Bamba Jàmm.
Mais balaa ñu ñëw ci biir combat bi, di nga ñëw ci ñi boole ñaari xale yi.
Waaw, xam nga GFM Entertainment. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Mao Cissé mi nga xam ni tey jii xale bu jàmbaare la ci wàllu làmb. Nekk xale boo xam ne ni bés bi sonn na ci lool lool lool. Te mbëri tamit sonn nañ ci combat bi ñoom ñaar, ndax date bi dafa sori. Bamba Thiam, li ñu doon wax ay weer, di ko wax ay fan, ba ñaan suba la wala ginnaaw suba la. Loolu jeex na. Kon tey jii làmb fi mu làmb toll rek, fa làmb jëm rek, Mooy tey jii mooy diggante Reug Reug Gouye Gui, ñu xool tey jii nan lañ koy tojee, Bamba, dugg ci avantage yi, dugg ci manœuvre bi, dugg ci xeex bi, dugg ci lépp li nga xam ne mooy avantage, Bamba.
Dëgg la.
Waaw.
Bu ñu ñëwee ci combat bi, defe naa ne fi mu ne nii bu ñuy wax 2 jours, 3 jours moo ci des. Reug Reug, lan moo ko war ci diggante fii ak bis bi di ñëw? Ci diggante 3 jours yooyu, da ko war a yëkkati weñ wala da ko war a dem diin wala lu mu ci war a def?
Waaw Bamba, Reug Reug li gënoon a métti ci combat bi jàll na. Instant yi nii mu ngi war a def réveil musculaire la war a def. Lépp loo xam ne war na ko def pour muscle am nelaw rek, yeewu mu nekk à l'aise ci combat bi rek, Bamba Thiam war na koo def. Reug Reug war na ko def.
Guy gi.
Guy gi tamit, combat bi gis naa ko mu def ci ay coono yu métti. Te li des ci diggante bi combat bi, lu muy def lu noppalu defu ko. Ndax Reug Reug gis naa ko, Bamba, mu déclenché muscle boo xam ne nii wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaye Bamba, la ma la doon wax rek laa lay waxaat tey ji nga dégg ko. Reug Reug su ma ko indi woon dimanche dama koy xeexloo.
Dimanche da nga koy xeex.
Waaw, ñëpp nag Ñëpp nag, réew mépp nag.
digganteem ak guy gi.
Réew mépp dañoo bàkk Reug Reug ci bëre.
Xeex bi.
Waaye combat bi nekkul Reug Reug combat boo xam ne combat bu Reug Reug war a bëri la.
Mais lan moo tax nga ni Reug Reug dafa war a xeex guy gi tey jii boo ko indi woon xeex nga koy digal, lan moo tax?
Waaw, ndax tey jii réew mépp dañoo bàkkee Reug Reug bëre. Ñëpp ne nañ ko boo jàppee guy gi day jeex. Mais man ànduma ci loolu.
Ndax lan?
Combat bu mu war a débuté xeex bu sax, ba yëg na touché na guy gi, mu doog a bëri si lay war a def.
Mais li nga ko ci digal jàpp.
Waaw.
Doog a xeex comme ni nga koy defee ci yenn.
Non, combat bi warta bëri si te xeexut. Reug Reug combat bi warta bëri si te xeexut. Daa war a xeex ba xeex ba sax, ba mu yëg ne touché na guy gi ci xeex, am na lu wàññi ci moom, mu doog a ñëw bëri si.
Looloo ko ci war.
Looloo ko ci war ci combat bi, Bamba.
Bu dee guy gi moom, lan moo ko war ci combat bi?
Bamba, guy gi combat bi garde ko ci war bu sax.
Taxaw déglu ko.
Waaw, mais da koy seere. Ndax guy gi combat bi dafa nekk combat boo xam ne bu at bi ne prip dafa war a am garde bu sax a sax a sax, seere Reug Reug dox ci kawam. Guy gi avant Reug Reug ñëw ci kawam war naa am garde boo xam ne ni day raam dox ci kaw Reug Reug. Bu Reug Reug misé ci crochet droite, ñaari crochet droite, moom war naa mën a xool ko bi jiwloog Reug Reug dem jàpp ji. Ndax guy gi xeexam ci jàpp ngemb la nekk.
Bu dee jàpp guy gi la war a gën a ñor.
Waaw, noonu guy gi balaa moo xeex ci combat bi, xeex bi war na ko moom.
Moom it xeex war na ko.
War na ko ci combat bi. Waaye ci jàpp ngemb la ko waree. Guy gi daa war a jàpp ngemb ba loxo gauche ba fees dell, mu rokki droitam doo ko xeex.
Doog a xeex.
Bokkut ak Reug Reug mi nga xam ne ni avant moo jàpp ngemb la war a xeex. Waaw.
Ndeysaan, defe naa ni combat bi weesu nii mu doxoon ci diggante Tapha Mbeur ak ki nga xamante ne nii mooy Liss Ndiago. Ndax àddina bi ñëpp keroog dañoo jommi, ndax da nga ni su ma indi woon Tapha dama koy xeexloo. Xam nga mu xeex dóor ko mu daanu. Keroog appel yi bari na lépp lépp, dëkk bi yëpp naan Fadam lii lan la. Avant ñuy ñëw ci xeex bi nga xamante ne nii moom ngay xeexloo Reug Reug.
Waaw, xam nga tey jii làmb fi mu toll, Bamba, yaakaar naa ne Habib Beye day toog ca plateau yi gën a mag ca Canal Horizon di wax ci football loo xam ne du dañ te nit kese la te ñaan lu defu dara. Te yaakaar naa noonu ma koy defee noonu war nañ koo mën a defee ci fii ci suñu sport national muy làmb. Ndax amul benn sport bu ñu warta mën a étudier. Te làmb avantage di ki jóg. Mbër ak koo mënti doon ci àdduna am na loo mën a am na loo tële. Te combat boo mënti bëri am na loo ci mën a def ak loo ci warta mën a def. Am na combat boo mënti bëri am na loo xam ne sa adversaire mën na ko te mënoo ko. Am na loo xam ne mën nga ko sa adversaire mënu ko. Léegi loolu la ñuy jël ñu tas ko saam ko, ku ci nekk ñu jox la li nga moom, teg avantage ci diggante bi ñu tas ko. Ku ci nekk bu baax dañ la jox loo xam ne ni tey jii chaque jour loolu mënta ñàkk ci làmb. Am na combat yoo xam ne ni chaque jour am na loo xam ne mënu cee ñàkk.
Soo déggee ma wax li mooy nit ñi nañ bàyyi xel ci li ngay wax. Dama bëgg nit ñi gën a bàyyi xel ci mbër mi nga koy bi ngay xeexloo. Xam na li tax nga koy xeexloo.
Gis nga Bamba, dinaa la wax leen nga dégg ko. Reug Reug combat bi bu xeexul ba pare doog a bëri dinaa ci am lu ko bett lool.
Bu xeexul ba pare doog a bëri.
Waaw. Dina ci am lu ko bett lool.
Ci lu mel nan?
Ci fa muy jëm ci manœuvre ci biir bëree. Na guy gi di bëree arrangé wu ko. Kon balaa moo bëri si daa war a wàññi guy gi ba pare doog a bëri si. Ndax guy gi day bëri contre clé. Contre clé boobu guy gi di bëree day basé wu ci bëri Reug Reug lay basé wu pour mën a bëri contre clé. Kon kooku tey jii Reug balaa moo basé wu moom miy bëri ak ñoom ñiy wure benn ak benn, Reug Reug war na koo mën a wàññi ba pare.
Doog a bëri ak moom.
Doog a bëri ak moom. Wàññi boobu mu koy wàññi doog a bëri ak moom, ci lay mën a bëre manœuvre guy gi ci nu ko neexee. Mais bu bàyyee guy gi nekk à l'aise ci combat bi, guy gi am na mille sens
pour am li mu bëgg.
Pour am li mu bëgg ci biir bëre bi. Ndax day wureeg moom ci biir bëre. Guy gi nag, pour mu mën a wàññi Reug Reug ak doole ji Reug Reug yor, il faut mu jàpp ngemb ba loxoom fees dell, Bamba, mu rocc ci droitam.
Mais mbapat kan lay gën a arrangé?
Reug Reug mbapat mi muy war a bëri si, arrangé na ko ci combat bi. Mais day fekk mu duma guy gi ba pare doog a mbapat si.
Maanaam balaa mbapat na xeex ak moom ba pare, xeex bu sax.
Xeex bu sax doo ko bëri si. Guy gi nag, chaque jour bu Reug Reug bëggee mbapat si, moom na jàpp ngemb, rocc droitam. Pompe Reug Reug, jéem a yóbbu combat bi à l'égir. Boobaa Reug Reug, ndax Reug Reug dafa nekk benn mbër boo xam ne mënta xaar ci bëre. Bu defee un, day def deux, def trois, def quatre. Kon kooku guy gi am na mille chance pour bërëm ibbeeku foofu. Ndax da mbër mu nekk ak la nga mën. Guy gi benn benn lay bëree. Waaye benn benn ba dalay dajale. Te Reug Reug mënta xaar. Reug Reug bu defee benn action bu sottiwul sax, day bëgg a defaat leneen. Te lépp lu muy gën a mën a bëri Reug Reug, bëri bi di gën a tëjeeku ci guy gi. Te guy gi lépp lu muy mën a bëre, bëri bi di gën a tëjeeku ci Reug Reug. Waaye Reug Reug, pour mu wàññi guy gi, pour mën a àgg ak moom fu sori, il faut mu toucher ko. Il faut mu toucher ko ci xeex, toucher bu sax. Doog koo jël si. Loolu tey jii moo koy mën a may ndam ci combat bi. Waaw.
Mais bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy combat bu yàgg, léeg-léeg nga gis combat boo xamante ni nii day yàgg. Instant yi ak ñaari coffre mbër yi ak ku ci nekk ni nga diisee nii, kan nga xalaat ni moom lay gën a arrangé?
Xam nga tey jii Reug Reug, dama bëgg chaque jour, gis naa ko mu yor état de forme boo xam ne mosuma ko gis mu yor ko. Muy bëri si combat confirmation lay bëri si. Ndax guy gi dafa daan ay ndaanaan yoo xam ne nii Reug Reug da leen dafa bëgg a bëri ak ñoom. Te pour Reug Reug bëri ak ñoom, il faut mu daan guy gi ba pare. Te guy gi dafa am ay avance yu nekk ci kaw yoo xam ne ni tey ji ay moromam yoo xam ne ñenn ñi daan nañ leen. Ñoo xam ne guy gi daan na leen te ñooñu ngi bëri roi des arènes. Te pour guy gi àgg ci ñooñu tamit, il faut mu daan Reug Reug. Kon combat bi ñoom ñaar ñëpp am na fu mu leen toll. Naa wax leen ci wàllu wure, ci wàllu bëree. Balaa ñoo tëj rek, ndax combat bi li ci gën a am avantage yëpp wax nañ ko. Mooy guy gi am na lu ko war ci combat bi, Reug Reug am na lu ko war ci combat bi. Benn ci wàllu xeex. Benn bi ci wàllu bëre. Benn ci wàllu réagir ci biir combat bi. Reug Reug xeex bu sax da ko war, bëre bu sax da ko war ci combat bi. Guy gi nag jàpp doo ko bëre moo ko war ci combat bi. Muy ay avantage yoo xam ne nii. Te guy gi bu jàppee day boole bëri ak xeex ci biir jàpp ba. Kon ñoom ñaar ku ci nekk la la war bokk waru sa morom.
Mais guy gi est-ce que neex naa duma tamit? Ndax boo xoolee mbëri ci bëri bi ñu ko bëggee duma. Xanaa Tapha Tine moo ko fi doon mu daanu, je crois. Mais Ama Baldé bi mu koy doon mu daanu boobu da doon jàpp.
Waaw, neexut a touché. Xam nga guy gi neexut a touché ndax garde ba nam mel moo tax.
Maanaam day yónnee ay loxoom.
Waaw, day yónnee ay loxoom. Te saa yoo ko bëggee mimer pour toucher ko ci coup, am na mille chance pour àgg sa ngemb. Te Reug Reug combat bi warta jëli ji guy gi te jàpp duma ko ba pare.
Mais est-ce que xalaat nga ci jël tànk?
Mënu cee ñàkk. Waaw. Te Reug Reug bis bu songee tànk guy gi nekk à l'aise, guy gi mën na ko mbot. Reug Reug bis bu songee tànk guy gi nekk ci à l'aise, guy gi mën na koo mbot. Guy gi tamit saa yu Reug Reug songee tànkam, digalu ma ko ko. Mën na cee àgg ci ndigg guy gi, te bu àggee ci ndigg guy gi làmb ji mën naa jeex foofu. Te kon song ba ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen di sant, ku ci bëgg a song sa morom, sa morom na fexe loxo ba nekk ca biir nga tëru ko. Ndax combat boobu jàpp ngemb rocc droite arrangé na guy gi. Reug Reug avant moo bëre war na mën a déclencher xeex bu sax Bamba, pour jéem a toucher adversaire am.
adversaire
Ndax Reug Reug il faut mu xeex xeex bu sax boo xam ne day jéem a dugg ci garde guy gi, bale droite ba jëm ko dur ay crochet droite bi dal du ko jëli ji ba ko manœuvrer. Guy gi nag népp nu mu mën a def ci làmb ja ba àgg ci ngemb Reug Reug, manœuvrer ca ngemb ga, dugal loxoom ba mu fees, mu rokki droite am, chargé ko ay coup, bu Reug Reug siggiwul mu dur ko uppercut, doo ko ibbi bëreem, dina yombal combat bi moom it.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf Fadam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Defe naa ni téléspectateurs yi ñu bëggoon dégg ci làmb jooju yëpp dégg nañ ko. Kon xam naa ni it bu weesoo it dinañ ñëwaat ci ku ci nekk na nga bëree woon. Kon xam naa ni dañ lay jox bu ko defee nga tàggoog mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ni ñooy seetaan Fadam TV.
Waaw Bamba, li may tere, li may tàggoo rek, maa ngi nuyu samay nit.
Say nit.
Di nuyu sama benn ami d'enfance yoo xam ne nii ñoom laa daan àndal. Ku mel ni ñoom Dame Dumbe, ñoom Lay Fall, Pambay Diagne, Ndiaga Kebe, Wuteng. Ah, gars yi nga xam ne ni tey jii ku lim di nga juum. Ah, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu réew mi, di ñaanal réew mi jàmm. Ndax Bamba, réew mi dafa war a am jàmm. Bamba, réew mi dafa war a am jàmm. Te mag ñi nañ yërëm ndaw ñi.
Surtout loolu.
Kilifa yi yërëm jigéen ñi. Ndax réew mënuñ fee nekk te yërmande amut. Te jot na Bamba, nit ñi nañ bàyyi di yàqu gor. Bamba, nit ñi ni ñuy yàqante ñaaw na.
Doy na waar.
Te Bamba, doomu aadama nit ñaa ngi yàqante, te saa yu ñu xëyee suñu borom war nañoo mën a weer te weeruñu. Bamba, nit ñi saa yu ñu xëyee ci kaw suuf, ñu ngi def loo xam ne ni tey jii bu ko suñu borom wane woon àdduna yëpp xeeb ñu.
Dëgg la.
Te bu fekkee Yàlla mi nga xam ne moo sàkk jaam ñi, am yërmande ci jaam ñi, kon doomu aadama nan la war a def ci moromu doomu aadama am?
Doy na waar.
Kon Bamba, na nit ñi yërmante te yéenante lu baax.
War gi bari na.
Bamba, loolu li ko war lépp mooy alalu àdduna. Alalu àdduna rek la nit ñi gëm. Te alal ji, Bamba, lu dund gi neex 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 ak lépp loo mënti yor ci àdduna, boo nelawee fàtte ko. Bamba, lu doomu aadama bari le bari le bari le, moo tax def ci lu baax rek am solo. Lépp lu waay mënti yor, suñu borom sax mu ngi won ci misaal ci dee ak alal. Ndax lépp lu waay mënti yor ci teranga, lépp lu waay mënti yor ci àdduna, boo ci deful lu baax, boo nelawee di nga ko fàtte. Te bis boo dee noonu lay mel ci yow.
Da nga koy perte.
Da nga koy perte.
Ndeysaan.
Kon na nit ñi def lu baax, Bamba.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di jaajëfal ñi nga xamante ne nii ñoo doon seetaan Fadam Tout. Defe naa ni dégg ngeen li nga xamante ne nii moom la wax ci ñaari mbër yi, ndax saa su ne nii lay demee. Waaye nag bii di ñëw dinañ leen demal ci ki nga xamante ne nii mooy combat bi nga xamante ne nii moom la ñëpp di waaj, muy Modou Lo ak ki nga xamante ne nii mooy Ama Baldé. Dinañ wax ci avantage yi, ndax bee passé waxoon nañu ku ci nekk lan moo la war ci combat bi. Waaye nag biir làmb ji dinañ ci dugg. Nañ leen ko xaar ci Fadam TV. Gën leen a abonné, gën leen a commentaire. Waaye maa ngi jaajëfal ñi nga xamante ni nii it saa su ne ñu ngi commentaire di abonné, ñooñu amuñu seen fay. Waaye maa ngi jaajëfal it Serigne Khadim Ñang, borom léppay baax, maa ngi koy jaajëfal, borom def gis, maa ngi koy jaajëfal, di jaajëfal ñëpp, di leen wax ni teg leen foofu seen baaraam ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.